Yàgg ngeen ko doxee. Tey jii ngeen koy joxe, ngeen nekk ay ndaw di ko liggéey, di ko joxe. Yal na Yàlla jàppale leen. Waa Saytu Bambey après ñoo dox si lii, mu nekk rafet lool. Waa Bambey ñëpp di si gis seen bopp. Maanaam ñii rek dañuy ñaan ay ndaw lañ, yal na Yàlla gën a dool.
Asalaamaaleykum mbokku Bambey, ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di la ñaanal weeru koor wi nga xamante ni moom la ñu nekk, Yàlla nangu sunu jaamu Yàlla te defal nu ci ay xéewal saawaan baawaan, fan wu gudd, wér gu yaram. Ñu daje woon fi tey doon def benn ndogu boo xamante ni partage la, ndogu boo xamante ni ndogu dimbalante la, ndogu communion la, ndogu booloo la, di wone Bambey ambiance bi nga xamante ni moom la fi moo fi am, jeunesse bi am ko, Saytu Bambey. Ñu ne woon nañu jéem a offrir la population bambéyoise benn ndogu boo xamante ni dañ koy séddoo ak ñoom, xamal leen ne leen ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, xamal leen ne leen aussi lépp lu ñuy def rek ñoom lañ ci jiital, muy waa Bambey. Alors ma ànd ci tey ak su may rakk, su may jarbaat, su may frère, su may sœur, ñu takk seen ndigg, ñoom ñëpp ñu ngi nii. Alors ndax defal seen bopp, ndax defal waa Bambey, defal borom bi aussi. Alors di leen ñaanal Yàlla vraiment def leen ay mag ëllëg yoo xamante ni lii nga xamante ni moom lañ sumb mooy que ni ñuy séddoo loo xamante ni am nañ ko, di booloo, bokk ndey, bokk baay. Ñu xam ne Bambey ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bambey sunu Bambey la, bu baaxee ñun la baaxal, bu bonee aussi ñun la bonal. Lii nag mooy Bambey. Bambey, c'est la solidarité. Bambey, c'est la communion. Bambey, c'est la fraternité, mooy ànd, bokk ndey, bokk baay, alors joxante loxo. Alors bu ma jógee ci loolu, maa ngi nuyu mbooleem koo xamante ni membre et sympathisant bu mouvement Saytu Bambey, parce que en tant que coordonnateur du mouvement mënuma wax ba pare te nuyuwuma leen aussi, ndax taxawaay bi ñu taxaw pour que lii mën a am, taxawaay boo mucc ayib la. Di nuyu aussi président mouvement bi nga xamante ni mooy Pape Mamadou Diop, nekk depuis la France. Lii lépp su amee aussi moom it ci moom la. Donc di xamal waa Bambey ne ñun ñu ngi fi, lépp loo xamante ni buñ ko defee ñu apprécier ko ne lu rafet la, dinañ ko def. Lépp loo xamante ni dafay jariñ population bi aussi, ci la ñuy xëy di ci gont. Di wax jeunesse bi ne dafay am ndaw fu muy toll foo xamante ni da ngay fàtte sa bopp ndax sa dëkk, da ngay fàtte sa bopp ndax defal sa dëkk, parce que dafa am solo. Bu weesoo li nga mënal sa bopp, weesu li nga mënal say waajur, weesu li nga mënal ñi nga dëkkal, da ngay xool li nga mënal sa dëkk ci boppam, nga jëm ci taxaw. Ñu bokk booloo, bokk ndey, bokk baay, xool lan moo mën a soqali dëkk bi muy Bambey, ñu taxaw ci. Lan moo mën a développer Bambey, ñu taxaw ci. Bu leen dara xiiroo jaral ci àdduna, xiiroo ak ŋaayoo, joxante loxo, alors yéenante jàmm, bokk ndey, bokk baay. Foo leen romb gis benn association taxaw fa di def lu baax ngir Bambey, bu leen xool foo leen bokk, dem leen ngeen jàpp ci, ndax liy defar dëkk bi kenn du ko defar, ñun ñi fi nekk rek ñun ñoo ko mën a defar.
Amul fii laa bokk, amul fee laa bokk. Koo leen gis muy def lu baax, dem leen ngeen jàppale ko. Koo leen gis mu nekk ci luy développer dëkk bi, dem leen ngeen jàpp ci. Loolu mooy Bambey, te je crois que bu nu ci taxawee ñun ñëpp, alors dina gën a am solo. Activité yi Saytu Bambey nag, ku ko doon dégg ba léegi nag, xam ne yemul ci ndogu kese. Bon, certes def nañ ndogu tey, mais am na yeneen activités yoo xamante ni dina ñëw dans l'avenir aussi. Te may wax jeunesse bi rek ne ay ndaw bu ñu nekkee ci dëkk, ñu bokk ko, kenn mënta dem bàyyi sa morom. Ku ci nekk bu yëkkatee rek, nay yëgal ñi nga xamante ni war naa àndandoo ak ñoom. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd dans la synergie, dans la communion, dans la prospérité et dans la paix et dans le travail, ñu mën a soqali suñu gox, ñu mën a développer Bambey, ñu mën a àndandoo pour que Bambey mën a changer xar kanam. Di leen fàttali ne suba fële ci Léona aussi, Saytu Bambey daf fay am benn ndogu boo xamante ni comme nii la tamit, ay mbooloo Saytu Bambey ñoo ko def jëmale ko ci askanu Bambey. Ku sa tànk feex nga mën fa dem, nga dem ngeen jàpp ci, parce que même bu fekkee ne du loo jëndal sa bopp ci sa xaalisu bopp nga joxe ko, bu ñuy joxe sax nga yëkkati di joxe, Yàlla defal la tuyaaba. Donc fu ñu koy defee, ku nekk fu nekk, boo leen fa mënee dem, dem leen ngeen teew fa. Boo leen dem mënee jàppale, dem leen ngeen jàppale leen, ndax lii mooy Bambey. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.